Xamante ni sa secteur la, nga dëkk fi, muy sa fief di Médina, nga juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, am sa maire mu di la taxaw ci côté bu ne, di la soutenir ci côté bu ne. Kon yow sa maire am na foo xam bu fa nekk da nga fa war a taxaw soutenir ko. Soutenir ko nag du dara lu dul ñëw taxaw fii mu ñuy gis, xelam di dal. Mais nag mënuñoo voté pare toog fi ñu toog, am ñeneen ñu jógee fekk ñu fi ñëw di ñu wax ay caga ngeen, di ñu wax ay baat yu ñaaw yoo xam maa ngi jégal ci parole. Xam nga loolu neexul. Yar gi ñu yar nag moo tax xeexuñu ak ñoom, xuloowuñu ak ñoom. Ñun soxlawuñu xeex ndax kenn jàngaluñu xeex, xamuñu violence, liggéey la ñu xam. Léegi nag ñun dañ leen di bàyyi borom bët bu rëy bii di leen seetaan. Yàlla nag dañ yàlla ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ndam bu set wicc bu leer nañ te mu jig ñu.
Taxawee nii nekkul da ngeen di waajal xeex?
Xalaatuñu xeex, déggoo li ma la wax. Ñun suñu waaji boo ko wokkee ba mu xam ne danga ko wokk, da lay xëj taf la ci dënnam, sekk ak yow jàmm. Xam nga ni kooku noonu xoolu sax ku ko wokk, kon du wokk, du xaar, du ñu sant ñun ñu ñuy wokk ba ñuy xuri kenn. Ñun lu ñu waay def rek dañuy toog di la seetaan, parce que déggoo li ma, ñun Ahmadou Bamba Fall mi ci kaw, suñu monsieur le maire ministre mi daf ñu yar, dugaluñ ci dara violence. Ñun doxuñu ci violence, xooluñu violence.
Maanaam mi ngi ci biir.
Mi ngi ci biir. Ñun nag ñi ngi ñaan ndam li, résultat la ñuy xaar, ñëpp moom la ñuy xaar.
Mais yéen ñëpp voté ngeen?
Ñun ñëpp voté nañ, ñëpp am carte d'identité. Cheikh Ahmadou Bamba Fall kenn du ko topp te amoo carte d'identité. Ñun ñëpp am carte d'identité, macha Allah.
Sa loxo.
Kon nag voté bu leer nañ. Xam nga ñu nag seen encre daaw yi, xam naa ne moom la ñu génn, boo raxasoo mu ñuul kukk. Waaye ñoo voté pire nag, sama carte d'identité ngi nii, maa voté pire man, xanaa du maa voté. Waaw kay, ñi ngi ñaan nag yal nañu yàlla may ndam lu leer nañ te mu jig ñu, wasalaam.
Mais Anta, ni ngeen taxawee, da ngeen taxaw, seen góor yi tamit ñëw dooleel leen, mu mel ne am nga lu ngeen di waaj. Anta, wax ko li ngeen di
Non, ñun waajuñu dara, xanaa taxaw rek di xaar yàlla suñu borom may ñu ndam lu baax bu neex bu ñu jig, ñu toog jubilé ci jàmm nag ak salaam. Loolu rek moo ñu taxawloo, mais taxawuñu pour xuloo.
Leen tere fële.
Waaw, parce que xam nga tamit ñëpp xam nañu voté, boo voté da ngaa war a génn, waroo voté naan yaa ngi toog ci biir école, c'est impossible. Loolu moo tax nag ñun déggoo man la yar ak teggin gi ñu Bamba jàngal moo tax ba ñu voté par ñu jéggi ñëw fi nga am suñu territoire la, ñoo ko moom, ñu toog fi. Loolu moo tax.
En tout cas.
Lan moo waral coow li kon yéen ak diggante yéen ak jàmmaarloo bi ngeen doon jàmmaar ak diggante beneen camp tamit?
Ñun duñu jàmmaarloo ak ñoom, déggoo li ma la, ñun ci suba ba léegi boo demee ci policiers yi ñu ngi fi toog ci jàmm ak salaam, coow amu fi, dara amu fi, kaf foo reetaan lañ fi nekkee woon. Mais ñoom ñoo dem voté ji feneen, fekk ñu fii di ñu adressé, di ñu wax ay cagal lu ne, di ñu wax lu ñaaw, mais ñun lijjantiwu leen.
Tooñ dañ laa xamul yow.
Waaw, man nag wax dëgg yàlla maa ngi sant Bamba Fall ba ma soppee, moo ma formé de, ndax man xam nga ni ku ma ne sa bët bi takk na suuf ku ne. Ah, macha Allah, sama mère daal, macha Allah, bakkan la Bamba Fall mii, bakkan la, ku ko ñàkk dootoo ñandu. Yàlla nañu yàlla may ndam.
Jeex na tàkk. Donc Ali, ñu jéem a xool ki nga xamante ni rek moom moo di Chimère bu Bamba Fall. Yaakaar naa ni Chimère nekk na koo xamante ni Ndiaw, ziar naa la, ba yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, moom la de, sant bu baax a baax. Ali, ma bàyyi la Chimère.
Acca mbokki internet yi, kii ñu taxawal muy doomu Médina, kenn dootu ko présenté ci gox bi, muy Chimère. Chimère, gis nañu woote ñu bari, la plupart mën nañ ni voté nañ ba pare, ndax d'ici quelques minutes rek dañuy tëj bureau de vote yeeg yëpp, daal di commencé décompte yi. Mais mu mel ne ay pëccoxoo dafa am si dox seen diggante yéen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci beneen wàll bi. Ñeneen ñi nee ne waa Pastef ñoom ñoo leen fekk ñu toog, ñu commencé di leen cokkaas ak yooyu. Yow mi nga xamante ni rek ci militant Bamba yi nga bokk, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ouais, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp tamit wàllu internet bi, di leen ne tey jii nii lu fi am ñëpp gis nañ ko. Waa kër Ousseynou Ly la, du waa Pastef yi. Waa Pastef yi mooy ñoom Ousmane Sonko, mais ku fi ñëw mu ngi dëkk rue 45 angle 30. Ousseynou Ly moo fi ñëw di def provocation, jàpp gars yi di leen saaga ndey. Ma koy wax benn affaire: un jeune comme lui, un ministre du jàkkaarloo nit ñi di leen saaga, di yëkkati ay loxo, di yëkkati ay kaddu yu ñaaw. Ministre da ngay respecté sa bopp. Xam nga lan la ñuy woote ñun si dëkk bi nii? La paix, soxlootuñu dee. Les 83 morts, kenn xamul ba léegi nii kan moo leen rey. Gis neen fi ay nit yaa nga xamante ne tey ñu fi deewoon ñëpp, tey jii nii seen waa kër yi ñoo ñàkk ak seen waajur yi. Du Diomaye moo leen di jox dara wala moo leen di indiwaat, du Ousmane Sonko. Kon boog la paix la ñuy woote. Médina nag dafa am nu mu sàkkee ko. Médina, Bamba Fall, Cheikh Ahmadou Bamba Fall moo ko moom. Médina, Cheikh Ahmadou Bamba Fall mooy borom. Barthélémy Dias di borom Ndakaaru ñëw ànd ak moom. Man xam nga la laa mënul gëm en tant que waa Ndakaaru, waay laay waxal. Xam nga la laa mënul gëm? Ka nga xamante ne ñëw na investir si Dakar, liggéey Dakar, indi fi ay centre dialyse, dégg nga, teg fi lamp yi, lépp leer, defar tali yi, indi ay école. Kooku noonu nit jóge fële ne ba ila ba Casamance ñëw diñu naan ay moo ñuy tànnal ku ñuy jiite. Ñun kenn kenn duñu jiite, kenn tënkuñu. Ñun xam nga kan moo ñu moom? Yàlla sunu borom. Ñun nag ñoo moom suñuy carte.
Di doomu Dakaaru, dëkk Dakaaru, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla. Xola mii neex mii naqari, Barthélémy Dias la ñuy àndal tey ak ëllëg, di ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Ragaluñ si dara, xola, ragaluñ si dara. Bamba Fall paix la woote, jàmm ak salaam. Ba léegi nii gisoo ko mii jaagir jaagir mel ni ab jeeg bu dar. Kon kii nii nu mu koy defee di wër si école yëpp, moom toogulu fi gars yi, dafa war a bàyyi gars yi voté ak yooyu. Ñoo ngi indi léegi nii seen oto, nee nañ campagne yi jeex na. Lan moo tax ngay indi sa oto yu ñu taf ay Ousmane Sonko di ko dugal si école bi? Pour lan? Te keneen ku ko defoon, ku nekk ku tudd Bamba Fall wala keneen, gaa yëpp jóg dal si kawam. Mu neex mu nakari, ñun Bamba Fall moo nekk suñu xol ak Barthélémy Dias.
Léegi benn question bi ñu am mooy dañ daa gis élection musaan toll nii, ki xaw a tiit la ñuy gis ni mooy indi xeex. Yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, parce que soo xoolee tey jii nii Dakar, loolu wane na ko. Loolu chaque xoolee du si ñoom, du si ñun. Ñun waa kër Bamba Fall, suñu toogoon xam na ne affaire yi favorable su ñun, dinañ jóg ñu jéem a indi seytaane. Kenn dàqu ñoo indi seytaane. Medina la ñu dëkk, di fi yeewoo, am fi ay titre foncier, du ñu ragal, fii la ñuy yeewoo.
Kon da nga jàpp ni yow sa biir wax ni ñoom dañuy war a ñàkk moo tax ñu def.
Dañuy ñàkk incha Allahu rabbi Medina, dañuy ñàkk Ndakaaru. Xola nañu dem, xola nañu gañe fu leen neex de, mais incha Allahu rabbi Ndakaaru ñun ñoo ngi ñaanal Yàlla Barthélémy Dias ak ñoom Bamba Fall ak coalition bi Sàmm Sa Kaddu, Yàlla na leen Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad. Képp ka nga xamante ne am nga waajur tey, gaa yaa ngi fi, politiciens yi bëri nañu, dañoo waxantewul dëgg rek, mais politiciens yi bëri nañu. Amoon na ay maire yu fi nekkoon, maire de Dakar bëri na. Tey ba cimetière Yoff a ngi nii, ku fa dugg tey sa tàng du pënd. Ñun góor ñi nag lay waxal, jigéen ñi duñu dugg cimetière yi di xooli ji wala dara, xëy na wàllum bay lañ fay duggee, mais ñun góor ñi dem nañ gis lamp yi, dafa bégal ba bégal ña nga xamante ne ay waay dawlu lañu. Barthélémy Dias, yàlla na la Yàlla fal, barke Alquraanu Karim. Te nag suñu bakkan lañ siy teg. Man Chimère ne ragaluma dara sama àddina, ragaluma kaso pour ànd ak Bamba Fall wala pour ànd ak Barthélémy Dias. Incha Allahu rabbi dañ leen ni ñaan, suñu nee tooy na tooy na, suñu nee wow na wow na. Waa Casamance duñ ñëw fii duñu jiite, man maa leen ko wax.
Mais sànq da nga wax ci sa kàddu nga ne carrément du waa Pastef ñoo nekkoon fii di xeex, mais kenn ku tudd Ousseynou Ly.
Ousseynou Ly.
Ñu xam ko, may ma Waaw, ñu xam ko ci Pastef, yéen ngeen bokk ak moom biir Médina.
Si Pastef.
Kon pourquoi nga ñëw ne Ousseynou Ly rek moo andi coow?
Xam nga tey soo ñëwee ne waa Pastef, da ngay indi ñoom Ousmane Sonko, da nga fi gis Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ngi Ziguinchor toog, da nga fi gis Diomaye, gisoo leen fi ñoom ñëpp. Ousseynou Ly, bëgguma ne ñoo wax waa Pastef di si génnee Ousseynou Ly.
Mais moo leen représenté.
Moo leen représenté fii. Le ministre Ousseynou Ly moo fi ñëw, yemul si xeex kese di saaga gars yi ndey. Un ministre du saaga ay xale. Mën nañu saaga ñu delloo ko parce que man ku saaga sama ndey nga doon président wala procureur, ma saaga sa ndey, kenn du ma si delloo ginnaaw. Man ku saaga sama yaay ma saaga la. Kon boog respect avant tout. Dañoo nekk fii ñun ñëpp ñoo bokk suñu Médina, bokk suñu ndey ak baay. Pastef tas nañ koñ yi, Pastef tas nañ kër yi, Pastef lu ñuy def nii du dëgg du yoon. Pastef ñoo ngi tilimal gor yi. Lii politique la, day jeex. Tilimal nañ gor ba gor boobu xëy dee. Moustapha Ba amul lu mu liggéeyul Ndakaaru, amul lu mu liggéeyul pour Sénégal, amul lu mu servirul Sénégal. Kon boog Pastef basta lañ leen di wax, doy na quoi, manipulation bi doy na. Ñun ñoo war a yeewu. Man de xaw ma kan, mais incha Allahu rabbi sëgam Bamba Fall moo ngi fii di dox biir Médina, barke yonent Yàlla Muhammad moom lay voteel.
Chimère, taxawaay bi fii ndax day wundu da ngeen di bañ ku taxaw si seen digg bopp tax ngeen ñëw ci mairie bi nga xamante ne?
Xam nga soo ànd ak ay sàcc, ay manipulateur, nga ñëw ànd ak ñoom, man damay wax si digg bi laay jaar, aw ma dara lu may nëbb. Soo ànd ak ay sàcc, ay manipulateur, ànd ak ay nit yaa nga xamante ne gëmuñu seen bopp, tey ñii ñëpp mënoon nañ dem toogi ji seen kër, mais suñ toogee seen kër, suñ duggee si biir bureau de vote yi, dëkk ba nga xamante ne kon que monsieur le ministre Ousmane Sonko moo ne lu mu nee ministre de la justice def ko, daf ko war a def. Kon boog gars yi nañ ñëw taxaw farlu, sinon mën na ko ne dëppal kees yi nga def lépp Pastef. Ñun nag dañuy vigilant taxaw si vote yi pour gis lépp, lépp nekk en transparent.
Léegi Chimère, dañu bëggoon xam est-ce que seen représentant au centre yi, est-ce que am ngeen ci ñoom confiance que ni li ngay xalaat ni luubal bi nga xam ni moom ngeen di xalaat, est-ce que ngeen yaakaar ni ñi leen fa nekkal doy nañu wala doy ñu leen?
Ñu nekkal foofu, incha Allah, si bureau de vote yi am nañ si ñoom yaakaar. Mais tey da ngay dugg benn bureau de vote, centre yi, nga fekk ay représentants, trois représentants foofu, ça fait 45 listes, xaw ma 46 ou 47. Doo fa fekk, doo dugg si benn bureau fekk fa 47 personnes. Doo xam ne kii Pastef la, doo xam kii kan ak kan la. Ay trois personnes nga fay fekk, quatre personnes. Léegi nag pourquoi ñuy bàyyi Ousseynou Ly mii dem bay dugg si bureau de vote yi? Pour lan? Du yoon. Suñu ñëwee moom mu dugg, non non, léegi waa Kër Bamba Fall yi amuñu droit dugg. Pour lan? Xanaa ñun ay jaam la ñu wala ñun ci ban dëkk la ñu ne? Mais nag dañ leen di wax benn affaire, incha Allahu rabbi, mii élection yi passé wala mu bañ a passé, barke yonent Yàlla Muhammad, Ndakaaru ak Medina suñu bakkan lañ siy teg ba ñu di ba dem tëdd Yoof. Barke yonent bi, dañ leen di jaay suñu bakkan waa Pastef yi.
Loolu nag man maa ko wax, wasalaam sama gars yi, parce que waa Pastef amuñu gëm-gëm. Lu tax loolu? Waa Pastef si boppam amuñu gëm-gëm, dañuy nekk dañuy manipuler nit ñi si ay fen, te loolooy dëgg. Képp ka nga xamante ne yaa ngi wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah, soo toogee si télé bi xam nga ne Ousmane Sonko chiffre yi muy joxe ak yooyu, c'est pas du tout normal, ay fen la. Nañ ko wax te loolooy dëgg. Nit ñi dañuy toog mii sama papa di sama yaay di papay keneen, xam na ne Ousmane Sonko li muy wax ay fen la, du dëgg. Man maa ko wax, jaar si digg bi, du dëgg.
Mais li ngay wax naan wax bi ñuy wax naan dafa maanaam li ngay wax naan dañuy fen ak yooyu, léegi ban combat mooy combat boo xam ni yéen waa Dakar war ngeen ko mën a xeex ba am dëgg ci kaw li nga wax nii?
Waa combat bu combat waa Dakar war a xeex mooy lan? Seen doom mi Barthélémy Dias, seen doom di Bamba Fall. Lenn laa mënul gëm, Ousseynou Ly nekkul si liste député yi. Bamba Fall député la, Ngouda Diène député la, am na ñeneen ña nga xamante ni député soo koy fal da nga koy fal pour sa koñ, pour su duggee assemblée mu kaasal la. Mais nag gars yi léegi ay xar lañu, dañ leen di jox ngooñ rek ñu topp leen, dañoo takk seen i bët. Man su ma naree jël sama carte dem di ko sànnil beneen secteur, bàyyi samay doom ñii dëkk Médina, Yàlla bu ma jëriñu, ñii laay sànnil parce que ñoom ñoo nekk Médina. Su ma àndul woon ak Bamba Fall sax mu nekk si liste yi, moom laay sànnil. Sàkkantuma la ka nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Fall, yéen a ngi dox de, doxoo leen si suuf de, pavage ngeen di dox fi ngeen di dugg di voté, école yu baax, yéen a ngi dëgg, mu defar tali yi, defar pavage ak defar leeral lamp yi. Nit ñi nag soo koy voté, lycée yee ngi nii, Médina musul am lycée, da ngeen daan dem ay Delafosse, dem jaay ay xale yi di jànge ay Lamine Gueye. Bamba Fall ñëw def tout pour Médina, mais suñ ko delloowul ay jaam lañu. Keneen ku ko votel, sama waa kër laa jiitu, ñeneen ñu votel keneen ku dul Bamba Fall, jaam nga, man maa ko wax. Jeex na, c'est tout.
Soirée.